Xam nga boo waree nekk maire dafa am ay actes yoo fay teg.
Yoo fay teg.
Am yoo xamante ne nañu Ah, pas forcément.
Ma ne ginnaaw raay mënuñu xëy suba, xam nga ginnaaw raay.
Pas forcément, da ngay xeex pour mun a jot si yëf yi, pour mun a defar dëkk bi.
Mais Olof Ndiaye dafay wax ci donc
Waaw, mais ginnaaw raay, xam nga man, xam nga ginnaaw
Ku la bu la joxee ndékki nga war koo gëm.
Voilà.
Joxuñu kenn ndékki ñaar ñi.
Xam nga ndékki moom da ngay dem ba ca koñ ba nga laajte ko. Yow mii sa yii boo ko amee di ko maye, dama naan sax nga ñëw ginnaaw raay. Boo ko mënta maye ginnaaw raay, jarul nga ma koy may. Man maa bëgg, maay doomu aadama bi nga xamante ne boo wàccee Boo wàcc, ah, ba ñëwee rek xam ñi ma àndal a ngi nii, ñi ko fekkee woon a ngi nii, ñi ko fekkee woon a ngi nii.
Yi ma la njëkk a may joxoo ko ginnaaw raay.
Télévision la rek sama micro.
Yow yaa may mayuma waa ginnaaw raay.
Ah, ma déggoo li ma la wax, dama la ne ginnaaw raay daal man lu ma leen defal sama waru gar la. Duma ko wax ci télé, doo ko dégg, mënoo koo xam. Ndax su fekkente ni su ma amee 20 xar ko ci digg bi jox ginnaaw raay yi 10 dërëm, c'est mon devoir. Bijou, sama papa Alaaji Daawda Fam daf daan xëy suba teel di joxe xaalis ba amatul xaalis, muy joxe mbiskit, muy joxe mbiskit ba amatul mbiskit, muy joxe guro. Lu ma def ginnaaw raay daf maa war par force la. Man pour ma defar doomu ginnaaw raay dara, c'est forcé. Je suis leur esclave. Maay doomi daaw dafa am. Man mi waa war a defar ginnaaw raay ba pare daal di gëm par force te ñeme ma koo wax. Man ma toog ci télévision bi naan la damay defar ginnaaw raay nanga. Kon de ku ne pëkk pëkk pa daaw dafa am ci bàmmeel ni ko maam jaaraa nga toog 2STV naan maa def nangam ginnaaw raay. Kon de lii may wut du ma ci jot. Barke Cheikh Abdoulaye.
Honorable, lan nga
xam nga kañ laa ciy jot? Bis bi ma mënee def di jënd nag di yeew di joxe, di góorgóorlu ku ma mën a dimbali ci xarum tabaski def ko, di góorgóorlu di xotti ay piis ku ma mën a dimbali jox ko, di góorgóorlu ku dee ma jaal, di góorgóorlu kuy ngénte ma dem, di dem céet, di fekke ay tuur, ba bis ñuy raam ba yëkkati la ñu yor jox ma ko. Bu keroogee lay daaw dafa am naan ñareet ni sama 45 ans yi sànni.
D'accord.
Sama doom remplacé na ma, nit sol na sama dooru baayam.
Nañ ñëw ci dund Ma ne nañu ñëw ci dund gu cher.
Waxal la ni la. Maa ko gën a sentir.
Xam nga temps bi dafa jeex.
Moo tax man la maa ko gën a sentir.
Nañu ñëw ci dund gu cher gi nga xamante ne Waaye yéen ñaar yéen ñi fekkee war nga dërëm fekkee tey.
Maa ko sentir. Du maa dugal débat. Du maa dugal débat bi. Maa dugal débat bi, Bijou. Boo ma bàyyi woon doo génn ginnaaw raay di fa dugg.
Ñu fekkee naka? Warga.
War nga dërëm.
Maa fekke Maa fekke la tubaab bëgg.
Beñe 100 francs.
Beñe 100 francs.
100 francs danañ ko doon defari.
Léegi xam nga lu ñuy jaayee. Ma ne ki masi bi ngeen doon bañ di ko togg.
100 francs nga defar Maa la wax.
Léegi ñu bàyyi ko. Xam nga lu tax léegi ñu bàyyi ko?
Ndax lan?
Doom 5 la doon jar, léegi doom 10 lay jar. La flambée des prix moom ñëpp a ko seet.
Dafa métti ndeysaan.
Gis nga réew bu tolloo fii. Ci foofu nag laa bëggoon a dugg ñëw jaale ABC. Alioune Badara Cissé.
Ndeysaan.
Le fils d'Abdoulaye Wade. L'homme de confiance d'Abdoulaye Wade mun nañ ko wax parce que ànd naa ak président Doudou Wade bi passé. Mu wax ma ni ma ses premiers dossiers yi nga xam ni moom la dem plaider ji. Abdoulaye Wade moo ko njëkk a jox mu dem plaider à l'étranger.
Ak amoon classe.
Muy ku baax, ku am classe. Man de moo ma ni woon don moo gën ay diplôme, don la ma tuddee don. Alioune Badara Cissé. Yàlla na àjjana di këram. Yàggul dara dañu ànd dem ci bataille bu ma def ci ay kër dëkk bu ñuy wax Ndengleer. Babacar Ngom Sedima di dem Jilaax pour won ñu réalisation yi mu def ak lan lañ mun a def médiation gën waxtaan xool li mu def foofu. Ñu àndandoo man ak moom dox journée. Donc jàpp naa ni ku mel noonu bu fi jógee du ma ko jaale woon ci saraxu saraxu, dama doon toog wax la ni la ku baax dem na. Ku doon bind ngir Sénégal jëm ci kanam moo dem. Mais aussi jamono bii nii dama jàpp ni bu fi ABC nekkoon dafay gestu ni bon sang, monsieur le président de la République, adresse-toi à la nation. Qui pour le remplacer, pour rappeler Macky Sall à l'ordre que instant bi on n'a pas besoin que ñuy génn di ñu wax naan ñu wàññi nañ taxes yi, yokk nañ ko fii, xëcc nañ ko fii. On a besoin que le président de la République s'adresse à la nation pour wax ñu lan moo tax prix yi jékki-jékki ni cuqeet fii ni yéeg ca kaw te kenn du wax.
Moi, je le voyais candidat à la présidentielle en 2029 ou 24.
Le kilo de sucre coûte 69 cents en France, en Italie. Avec tout taxe compris, warul mën a egg 1 euro au Sénégal. Le kilo de sucre est vendu au Sénégal à 1000 francs, 900 francs. Et qu'on ne le voit même pas. Qui pour en discuter?
Gisoo fi tamaate, gisoo fi ceeb, gisoo fi diwlin.
Lépp cher.
Lépp a cher. Dama la ni doomu doom bi ñuy def ci cin di ko safal te nit ñi daa ko jënd, te léeg-léeg ñu naan góor ñi nañ ko bàyyi ndax mën naa am day wàññi ngóora. Léegi 10 lay jar, jaratul juróom.
Te dafa
Tur wi laay bañ a tudd. Ko tudd borom mere la. Léegi réew mu tolloo foofu, nit ku ne soxla boppam. Moi, je pense que l'heure n'est même plus de parler de, je sais pas, présidentielle, Ak nangam, l'heure est grave.
L'heure est grave.
Te lii may wax nii, président Macky Sall, j'en fais appel au président de la République qu'il sorte dès demain nag.
Ah.
Ah.
Yow yaay jooni jooni xanaa.
Ah déet, du ma joni joni.
Vite fait.
Au moment où ay DG ngay jënd ay oto yi 50, 60 millions, 500, 200 millions di ko dawal.
Cak cak.
Ñu di leen filmer ak ñeneen ak ñeneen di nu ñaawal, dañuy mbëllee, jarul mbëllee.
Ba ngeen ci nekkee, yéen a ngi def.
Ba tey, ba tey.
Nekkoon ngeen ci.
Nekkatuñ ci.
Mais
Naqari ñàkk cee nekk moo waral Sénégalais yi ne nañ leen fi jële, waxal ñi fi ne, ñoom ñi fi ne nañu yor Sénégalais yi. Defe naa bi fi ab la tey jii fi ñuy wax ci li ñuy wax plan Orsec, plan Orsec bi président déclenché waat tey, du décennal la ci waxul, 10 ans yi passé na, mu naan 2023, 2021, 2033. Ñun ñooy xaar Macky Sall ba 2033 pour faj sunu ndox mi. Kër Massar, Ginnaaw Raay, Pikine, Touba.
Mais mën mi dem nga fa.
Attends, moi j'habite dans le mbënn. Moi j'habite en plein mbënn. Man j'ai été agressé devant chez moi parce que j'ai dénoncé mbënn daaw. Ren gisoo ma ni ma noppee. Seetlu ko.
Seetlu naa ko kay.
Seetlu ko.
Seetlu naa ko.
Daw damaa wax mbënn rek ñu fekk ma sama kër dóor.
C'est pas possible.
Je te jure. Mbënn laa wax, président Macky Sall kaay dimbali ñu, Ginnaaw Raay ngi pataugé, ñu fekk ma sama kër dóor ma. Heure bi daaw nit ñaa ngi may seet si, sama loos wi damm ba tey maa ngi nii, j'ai un problème. Moi je pense que yooyu mooy actuellement fi Sénégal toll.
Kon ren fas yéene moo wax ci mbënd bi.
En kay laay du maa ngi nii di ci wax, bu subaa ma waxaat ci. Ci laa dëkk lu jiw a.